Yàlla ne ma kiiraay bu gi jiitu boo ko jubee leer yi lakk ci leer yi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku loola lañ ci tàmbali ngir bu ñuy wax ci moom nit mën a xam ne kii ñuy wax li muy wax xaaba maqaami an siwa baaxil karim, man sama maxaama jomb na ngeen xam ko yéen mbindeef yi. Lu ngeen mën a xam mooy jaamu Yàlla dëgg-dëgg tey liggéeykatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy tax ngeen mën koo xam. Ndax Sëñ Tuubaa dafa am wax yu mu wax, wax yu rëy yoo xam ne boo xamul lii may wax, wax yu boo ko firee da nga koy jaxase. Kon Sëñ Tuubaa ngi noonu ca aalamul mal booba dara amut, Yàlla di ko toxal ci ay dox yu fasanti ko. Waaye nag lan moo tax mu ñëw? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkku ci sama borom mu def ko muy Xaadimu rasul. Alastu bi rabbikum, Sëñ Tuubaa wax na ko, salli wa salliman ala man qad ajaba bi bala yawma alastu awwala qabla zawi takallumi. Ba noppi may ndigal ñee ñu tontu, waaye Sëñ Tuubaa jógee na foofu. Yonent bi nag bi muy laaj sama borom Sëñ Tuubaa, li ma leen waxoon ne Sëñ Tuubaa gis naa mu bind mu ne Yàlla ba mu may bind jëmmi boppam jaa taxoon mu bind ma, bindu ma woon ngir kenn. Sama borom yonent bi nee na da Sëñ Tuubaa nee na sama borom ak yonent bi dañoo négocier loolu ngir Yàlla mën ko koo jox, waaye Yàlla dani lii nga xam ne awma ci lu dul lenn du ma ko jox kenn toog. Loolu Sëñ Tuubaa moom loolu rek Sëñ Tuubaa rek la moom. Lii nga xam ne lenn rek laa ci am man Yàlla. Ah, ay yonentu kat moom 124 000 lañ. Awliyaaw yi bari nañ lool, nuxabaaw yeeg nujabaaw yeeg awliyaaw yeeg xolamaaw yi dañoo bari. Waaye asna xadim li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xaadim mii kenn la ci Yàlla moom. Loolu mooy li am. La tax nag ma wax ne nee la sëriñ bi nee na yonent bi dafa négocier loolu, mooy dane raama sàkku na sàkku gu jafe rasulullahi alayhi salaatu wasalaam min ilahi ca sama borom man, ndax ma nekkal ko lan kawnu xadimihi. Yàlla na ko loolu de, ah danaa man loolu de, waaye da ngay jàpp fii ma jàpp fii, te mooy dañ koy séddoo. Jàppal ci loxo càmmooñ bi ma jàpp ci loxo ndeyjoor, mooy wax Abdallahi mu nekk sama dëgg-dëggu jaam, doon sa liggéeykat toj, waaye du ma la ko bàyyee. Lu Yàlla may Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam kan la koy may? Mu jàppal ma jàpp mooy kawnu xadimihi wa Abdallahi. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Xam gi baax na de, xam gi baax na lool. Yàlla ne ko duma la ko jox toog, moom rek laa amoon, kii laa doon wéttalikoo. Loolu danaa ci indi beneen yeneen jàngale, ndax coow li bari na lool. Ñi waroon a dal di jàng sax gis naa ñuy dal ci yoonu murit. Ñi waroon a ñi nga xam ne am xam-xamu Sëñ Tuubaa toog noppi waratu leen. Kon ñooñu daan ko waxee fu ne, donte ñoom fa suñu woon a nekk ay waxkat sax danañ leerale Sëñ Tuubaa fu ne ba mu leer Sénégal yépp. Ñu dem nag ñu mën a jógee nag ci Sëñ Tuubaa mii nga xam ne dañ ko boolee ñëpp bëgg koo tàqaleeg ñoom, def utal Sëñ Tuubaa morom yi dul jeex bëgg koo ber. Loolu mën ta nekk, loolu mën ta nekk. Ñi koy waxtaanee ñoo ko njëkk a boolee ñëpp dayo ba noppi ne dañ ko ber, te Yàlla njëkk koo ber. Afradanil baaxi, Yàlla mi fi def faw mooma ber, def ma may kenn. Gis nga afradani, maanaam afradani maanaam baatu fardu, Yàlla rek ko doon ci kaw suuf mooy bàjjo. Al fardu mooy nuqutatul baa bi nga gis ñu tomb ci suufu basmala, mooy Yàlla. Nu tomb baa boobu ngeen gis moo jur kaamil bi, loolee mooy Yàlla, mooy fardu. Kon sëriñ baa ngay tugg ci ay mbir di dem ci ay mbir, waaye déglu Sëñ Tuubaa la mujjee yonent bi moo Yàlla. Yàlla na ko dañuy signé contrat man ak yow, ñoo koy séddoo, ñoo koy bokk. Jàppal fii ma jàpp fii, mooy salaatu sitta bi mati sitta. Juróom benn weer yi Yàlla na ko ah bul fàtte. Juróom benn weer yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu ko ah bul fàtte. Muy baagante ci seen diggante baynal xaalay nii coolay ñaari leer yooyu lil bahri xad wajjahtu xendal bahri maddaxan bi xad sirtu mislal bahri, géeju Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Taxaw naa ci tefesu géeju Yàlla, taxaw ci tefesu géeju Muhammad Rasulullah, ba ñaari tefes yooyu maasale ma may ñoom. Lay géeju Yàlla ak lay géeju Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo maasaloo far di sëriñ bi. Lil bahri du géeju Ndakaaru bii de.
Keroog ba mag ma demee Dakar, mag ñi daawuñ dem Dakar, ñëw na ko: "Mbàkke, gis naa sa morom." Mu ne: "Ana foo ko gis?" Mu ne ko: "Ndakaaru saw jant." Mu ne ko: "Ana lan mooy, ana lan nga gis loo xam ne sa moroma?" Mu ne ko: "Géej. Bi ma demee ba jonoo géej, duus yi géej am, kenn xamul fu mu yem, sarxan wa xarban, may yi géej dajale, dajale lépp loo xam ne am na ci jéeri ji, am ci géej, li am ci géej amul ci jéeri. Ma ne kii mooy sa mu ne accam boo taxawoon ci tefes ga wax ko mu rus ba far." Ndax kooku am na yéene lool, waaye moom ba saayir la at, ndax Sëñ Tuubaa mag géej xablal xalq, géej amul, li géej amul booba. Bu yowmal xiyaamee, yow ma tubla sarair, suuf su nekk di seere ka fa jëfoon julli ci kaw géej, kenn rek moo koy seere. Yow ma tubla sarair, nga xam ne kenn ku ne fa nga jëfee woon dana ñëw seere si la. Ñiy jàpp lu ne nit def na ko ci ndox, day gudd, waaye loolee tax mu war a dem kabaral Yàlla ci kaw géej. Lil bahri qad wajjahtu indal bahri madaxan bihi qad sirtu indal bahri madaxtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam hatta ka anni mahal ali fil jismi wal xalbi. Tàgg naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mujj ci moom ni Ababacar mel ci moom ak Omar ak Osman ak Ali mel ko ci moom. Boo ne wa ala alihi wa sahbihi, dugal nga ma man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Loolu du saayir, loolu baatina. Baatinu sëñ bi nag bu la réeree nga bëgg koo mottali ko yi xew nii, yi xumb yi, ba tax ku ne jàpp ne da ngaa war a samp fi mbër mu. Yàlla waxut loolu ci àddina ji ñu nekk. Loolu du wax Yàlla, du wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla bere, ku ko ni bere, loolu la waxoon mag ña ba mu wootee ci 1883, dane ku ma def na saxaaba yi defoon Muhammadu Rasulullah, ma defal la li yonent bi defaloon saxaaba yi. Waaye daf ca teg ne ku ma xool bët bi sëriñ di xool, bët bi taalibe di xool sëriñ, ma defal la lu sëriñ defal taalibe. Ku ma xool bët bi wëli yi defal ab àndandoo, ma bët boobee ma defal la li wëli yi defal àndandoo. Ku ma xool bët bi ab yonent saxaaba di ko xool, ma defal leen loolu. Waaye ku ma xool bët bi nit jaam di xool Yàlla, ma defal leen li Yàlla defal ab jaamam. Xam ngeen li Sëñ Tuubaa defal jaami Yàlla, jaamam, jaam yi ci kaw suuf, ku dul Yàlla mënuloo ko. Maam Cerno la laajoon: ana bun ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ana lu ngeen di wax? Mu ne ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ana bun ma tuddee lu ngeen di wax? Mu ne cel na ko Mbàkke, buñ ko xamoon jël. Mu ne na ngeen wax amul moroom. Ku jàq ci yéen wooma, wala nga wéet wooma, wala nga jaaxle wooma, keroog nga xam ne awma moroom. Sëñ Tuubaa ngi noonu. Sëñ Tuubaa moomu doo duñ ko waxtaanee nit ñi di jëm fu ne, déedéet, mën ta nekk. Yàlla yëg-yëg bii nit ñi am ci sëriñ bi wuutewul mukk ak yëg-yëg bi nit ñi am ci baatinu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëmmi Yàlla, benn rek la. Ndax kat ñett yi mënta tàqali ko ànd faw: laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Xaadimu Rasulullah. Kon nag mën nañoo jóge foofu, donte dama ko xawal kii noonu rek, waaye nag foofu ngay jógee mën a xam nag sëriñ bi bi ñëw jamono lan la ak kan la. Nee na sëriñ bi dani yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dane ko dencal ma ko, dane yonent bi na ko sëriñ Yàlla dencal ma.